Fay bu baax a baax.
Nii nga def ci li nga xamante ne mooy gàmmu gi.
Aha.
Mbaa xeeboo ko?
Déedéet, xeebu ma ko benn yoon nag.
Fallou, damaa bëgg nga jëlal ma sañse bi, Fallou. Li nga def ci rose blanc dama ko ragal.
Ndeysaan, tuddee naa la ko. Tuddee naa lépp.
Ñu bàyyi la nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Voilà, Mounass Balde. Mi ngi noonu nekk Walfadjri. Waaw.
Ana sa relation bi nga xamante ne am nga ko ki nga xamante ne mooy Aziz Ndiaye, boo ko doon wax lan la?
Sama mag, sama frère, nekk nit ku baax nag. Vraiment koo xamante ni moom sans façon, vraiment dëgg la. Waaw, man du may dem fenn, du ma dem fuñ ma woowul, du ma dem ci luñ ma yëgalul. Waaye vraiment ñoom ñoo ma yëgal, ñoo ma invité, ñoo ma woo, moo tax ma ñëw. Di leen ñaanal ñu gudd fan sax dàkk nag, ndax nag bu ñu amoon ñu mel ne Aziz, ah Sénégal day neex, wax dëgg Yàlla.
Tey mu nekk troisième édition ci li nga xamante ne mooy gàmmu gi, papaam maamam doon ko def, papaam doon ko def, tey mu dëddu, moom mi nga xamante ni mooy Aziz daal di jël relais bi di ko def. Ana tamit lan nga ñu mën a wax ci?
Vraiment mu nekk la nga xam ne Olof Njaay nee na la ca maam sëta koy jël, tubaarikàlla, ndem la ca maam sëta koy jël, moom nee na cas la ca maamam daal di koy boot rogganti ko, daraam du lang nag. Ndax nag tubaarikàlla taalibe Fagay Demba mi ci juwaar ku mu ngemb doo daanu, te xam nañu it yaakaaru ku dul Al Amin mooy mu doyloo ko, kennal ko ba réew mi xam ne daa kennal Al Amin. Waaye Aziz dañ koy dénkaat Yàlla ak yonent bi Sëriñ Babacar Sy ak Al Amin miy sëriñam, mu téyel ñu ko bu baax a baax, ndax société bi dañ koo soxla, réew mi dañ koo bëgg. Ndax nag mënoon ngaa judd ci réew mi, màgg ci réew mi, daal di dëng ba mel ni garabu yoo, waaye loolu dalu ko benn yoon. Mi ngi jël ay employé di jëriñ réewam, di investir réewam. Waaye lu tax mënu woon a tukki dem Europe? Mënoon naa tukki yàgg fa, wala mu dem def lu ko neex, waaye déggoo ko ci benn karkaraatoo. Aziz liggéey ñàkk jariñu, fulla ak fayda rek nga ko ciy dégg, tubaarikàlla. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mu mel ni rek damay dégg ñu ni ci ginnaaw ku góor koo gis rek ku am doole dafa am ku jigéen ku nekk ci wetam. Ban relation nga am ak ki nga xamante ne mooy aawam bi di Miss, mu taxaw bés bi nga xamante ne bésam la tey, ana ban relation nga am ak
Miss? Xanaa nekk jigéen ju baax rek, boot ñëpp nag, ndax nag Miss moo yaatu yaatale ba tax ñun ñëpp ñu mën a yaatu ci biir kër gi. Bu fekkoon du jigéen bu yaatu kon kenn du fi ñëw. Miss ñu ngi may xaar, yal na ko doomam ji yóbbu Makka ci barke Seydina Mouhamed. Moom daal vraiment soxna su gën la, ku yaatu, ku laa biir. Neen baax nag day nuroo rafet, boo rafetee da ngay daal di baax, te gis nañ jongoma ci moom tubaarikàlla. May nuyuwaat man it waa Walfadjri, ndax su ma toogee fii bu ma réew mi xamee Yàlla ak Walfadjri moo tax ma def fa 8 ans de carrière nekk foofu. Donc nag mënumaa toog ci benn média te nuyu ma Walfadjri, ndax nu ma mel mooma su ma nit ñi xamee Yàlla ak Walfadjri moo tax. Ma leen di nuyu, du nuyu waa Petit Déj, bàyyiwuma kenn.
Bii mooy sa première édition nga ñëw ci gàmmu gi wala daan nga ñëw ci at yi ñu weesu?
Non, non, bii mooy sama première. Chaque année daf may invité, ñëwal ñëwal, mais liggéey bi, ndax xam nga ne yow tey ci média nga nekk, gars yi ñu ngi ne instant yi ci résidence bi di liggéey, def interview yi, man ma toog fii neexul daal. Man leen ren nag nañ ma bàyyi rek, comme nañ maa invité gàmm ma gars mais moo tax na gisoo liggéeyu ma. Mais xam nga tabaski, màggal, korité, gàmm, télé bi du am jot, élément yi du ñu am jot, may toog fii ñoom ñuy liggéey, may gàmm, loolu rek a tax daawu ma ñëw. Mais cette fois-ci dama ñaan permission waa direction administration bi may ma ko, ma ñëw gàmm ak kii di Aziz Ndiaye ci guddi Seydina Mohamed fii ci biir këram.
Mu mel ni Aziz dafa daal di yokku cere waaye it dolli ñeex, daal di dekk fas li nga xam ne mooy deuxième soxna. Ana lan nga mën a wax ci loolu it?
Waaw, loolu mënu ma ci wax parce que xaw ma ci dara vraiment, lu ma maîtriser wul du ma ko wax, lu ma xamul du ma ko wax parce que leeragu ma daal.
Ah leer na kay, parce que fi ñu toll nii ñëpp a ngi yëy yàbbi jëmale ca.
Leeragu ma wax dëgg Yàlla, bàyyi lool rek.
Mu mel ni it coowalu 30 millions yeeg oto yi, Aziz en tant que sa frère, ana lan nga koy conseillé ci loolu?
Vraiment jigéen loo ko defal jar na ko, jigéen loo ko may jigéen la, jigéen mooy jigéen mooy jigéen, te jigéen ju gën nga may ko li gën day daal di gën, ngeen ànd di gën a gën rek tubaarikàlla.
Ana lan nga leen di ñaanal ñoom ñaar, moo ki nga xamante ne mooy Aïcha di influenceuse nekk ci TikTok beeg réseaux sociaux yi, ana lan nga leen di ñaanal ñoom ñaar, Aziz ak ki nga xam ne?
Ah gudd fan nag, sax fi dàkk nag tubaarikàlla. Li gën daal diggante mag Aïcha yàlla na ko Yàlla def ci barke guddi yonent bi. Dénk leen Yàlla ak yonent bi ak Seydina Mohamed, Yàlla aaral leen fa aar yam, parce que nit soo baaxee sa entourage baax. Aziz dañ koy ñaanal mu yàgg fi na daaw sax fi na jéebo nag, boole ko ay ngërëm, di ko ñaanal ay soxnaam, ay jabaram, ay doomam. Frère, vraiment chapeau, chapeau à vous.
Ana ñan ngay li ngay wax ñi nga xamante ni dañ naan Aziz day yàq xaalis, day tur xaalis ci biteek yu ni mel, ana ñooñu ban réponse tey jii nga leen di jox?
Li oustaz Modou Fall di wax rek laa leen di wax, mooy soxor, soxor kese, soxor dong.
E ku am or takku ko, ku am lekk jox nit ñi ñu lekk, ku am kër gu rafet dëkk ci. Ñoom ñi koy wax parce que amuñu lu rafet, duñu takk lu rafet, amuñu kër gu rafet, Yàlla bàddilalu gu leen. Nañu jéem a ñaan daal di sang xol yi, defar seen fii, daal di yéene Aziz li mu am pour Yàlla may leen li Aziz am. Nit su amee la mu am, Yàlla dénk ko la mu am, danga koy ñaanal la mu am muy ngëneelam pour Yàlla may la yawit la mu am.
La ngi réponse bi tamit bi ngay jox ñi nga xamante ni dañ ne Aziz waroon na mën a dépasser ki nga xam ne mooy Aïcha, waroon na takk moroomam ndax dañ ne Aziz jur na lu mag Aïcha. Loolu it ana lan nga ñu ci ngay répondre ñi nga xamante ne ñoom loolu la ñu?
Vraiment loolu moom soxna si nga baal ma, sama yoon nekku si. Donc li ma la waxoon rek booy ñëwaat mooy maîtriser wu ma ko, xaw ma si dara, donc lu ma xamul moom mënu ma.
Mais xam nga Aïcha ci réseau yi quand même.
Xam naa ko bu baax a baax, mooy xale bu yaru, xale bu jongo ma bu baax sax, te rafet te yem, di wax tuuti di dal ndànk, fu dëgg Yàlla baax ak jàmbaar rek lañ xam ci doon
Dañuy dugal âge ci mbirum sëy Sénégal yi, naan âge daf ci am solo ndax booy takkit da ngaa war a takk sa moroom waaye waroo takk sa moroom yi doom. Mu mel ni rek loolu polémique la bu bëri bi nga xam ni sénégalais yi fi mu toll nii kenn ku ci nekk yaa ngi ci àddu.
Mbëggeel amul âge, mbëggeel amul âge. Fu mu toll nii bu fekkoon awma jëkkër, man nag dama am jëkkër, femme mariée laa, sama jëkkër ma ndiiru njoloog ma ndiiru faa boy, xaritu Baay Njaay la sama jëkkër. Mais mbëggeel amul âge. Su ma amul woon jëkkër, xale bu am 10 ans nopp ma mën maa yor, e dama koy dénk buum gi ah moom ba mu neex.
Xanaa Déggal li.
Su ma nekkee tamit ma nekk mag, gis koo xamante ne am na 20 ans mu bëgg ma, mbëggeel amul âge. Nit ñi dañoo war a maandu, xool ki nga bëgg nga sëy ak moom, dara nekku ca.
Dañoo ñëw fii ci kër Aziz it fekk la fi, waaye nag duñ fi toog ba jug te wax ñu ci waxi làmb, ndax dañoo ni bu nit baaxee ndax mbokk yaa ko wax, ñu gis ni yaay magu Ama Baldé, ñu bëgg nga wax ma ana nan nga bokkee ki nga xamante ne mooy Ama Baldé.
Waaw, wax dëgg Yàlla Ama sama doomu baay la tubaarikàlla, ndax ku nekk xam nga ne Aliou Balde ak Falaye Balde tubaarikàlla ñoo bokk benn wayjur. Ba tax na nag tey moom di bisu làmb, wax dëgg Yàlla tey guddi Seydina Mouhamed la.
Du ñàkk rek ñu daal ko ci bërëxal tuuti ndax jamono jee ko laaj.
Waaye xam nga xale bu ndeyam gërëm, ay mbokkam gërëm ko, boo leen ma fekkee fii te ngeen ràññee ma ci Ama Baldé muy sama rakk, nee naa ko tubaarikàlla kooku lu mu dëkk da koy daan. Balde banna sëlumbaala jëm ma ko yaa daa ku miin jëy sama rakk ji tubaarikàlla, yaa mujjee juddu, yaa gën a baax, jiina merewu la, Daba Njaay sa yaay merewu la, ñun sa famille kenn merew la, képp koo bokkal, képp koo deretee dimbali nga ko, yaa yóbbu sa ndey Màkka tubaarikàlla, ku lay xaar Yàlla na xaar di Balde banna sëllu mbaalo jëm ma ko yaa daa.
Mu daal di dëgmal làmb moom ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo jamono ji, ana lan ngay dénkaat saraq di Ama?
Ba Ama Diaw dama koy wax rek, Ama Diaw jàmbaar la, kenn du ko jàngal bëre ndax doomu mbër moom jarta jàngal bëre. Falaye Balde sa baay dolli na ndam, waaye Daba Njaay sa yaay rek doy na ndam tubaarikàlla. Ama Diaw nag ku ko xam-xam ni fowe du fowe làmb, Ama du dawu làmb, du colomotif làmb, du wane ne damaa gaañu te gaañuwul, du wane ne damaa feebar te feebarul.
Loolu kan moo koy def?
Dawul, dawul, du daw du daay tubaarikàlla.
Nga jàpp ni day colomotif di taf te dara dalu ko.
Xaw ma da ngeen a sikk, da ngeen a yéen da ngeen leen ma dugal, da ngeen a dëng ma wete garabu yoo, waaye du ma ko wax, bàyyi leen ma.
Ana li ngay wax ñi nga xamante ne nee nañ dafa daw li nga xamante ne mooy combat Modou Lo, dafa daal di sës rek moo tax mu jël.
Balde Banna ku ko xool xam ne du daw, kooku du daw, du daw, du daay, ndax xaalisu làmb lañ ko ngéntee, juddu ci làmb, ay magam du juddu ci làmb. Sama mag ji Jules Balde tubaarikàlla di sama mag, Balde Banna sëllu mbaalo jëm ma ko yaa daa, ñun say rakk ñëpp nga bëgg du nuy waale may mën a faala.
Ana loo koy conseillé ci li nga xamante ne moom la dëgmal muy lamb gi nga xamante ni war na ko amal ak ki nga xam ne mooy Modou Lo?
Làmb ji nga xamante ni am na ko ak Modou Lo, xanaa mu gën a dalal ay xelu fansam, mu gën leen dalal.
Yéen tiitoo leen?
Déedéet.
Modou Lo mbër mu mag la de.
Parce que dañoo xam suñu mbër, xam ki mu doon, xam fan la bokk.
Mais duggoo leen ci como de.
Déedéet, dugguñu si como, xam nañu champion la ñuy bëreel, waaye nag ku dul champion luñ koy doyee tubaarikàlla. Ñoom Alaaji Mbay rek buñ ko daree xale bi xelam day dal. Ama Diaw boo ko xoolee civiquement, xaar ma wax Ama Baldé ndax moom ngeen xam, ñun Ama Diaw la ñuy wax. Donc Ama Baldé boo ko gisee civiquement, mentalement, intérieurement di nga xam ne xale bi pare na. Bu la jàppee di nga xam ne ñaq du feeñ ci taw. Barki Seydina Mouhamed, dénk nañ ko Serigne Saliou Ballay sa borom gotong buur. Ama Diaw, Modou Lo bu la jàppee ah.
Modou Lo bëgg a jàppee nga wax de.
Deetu ñu de benn yoon, dama ne Ama Diaw bu la jàppee di nga xam ne ñaq du feeñ ci taw. Ah déedéet.
Ama Jaaw bu la jàppee, damaa tàmm Ama Jaaw bi, xamu Ama Baldé. Dama ni Ama Baldé bu la jàppee Modou Lo, di nga xam ne ñaq du feeñ ci taw.
Lan ngeen ko naral moom Modou Lo? Dóor mu daanu wala songo 2 minutes wala noonu lañ ko bëgg a defee la?
Waaw, bu yaroo rek ñu xamal ko rek, ñu jox ko cër bi. Mais bu fekkee am na leen lu ñuy reproché rek, ñu waral ko ni ko xale lañ te xale Yàlla la àndal te sël bu ndaw lan yor, tubaarikàlla. Merci beaucoup.
Jërëjëf.